Rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bob Yàlla mbin naa fi yow.
Jokanjal El Hadji Mouhamadou Biteye Mexemen.
Maa ngi lay siyaar.
Jokanjal, ñu ngi lay ziar.
Naka njeextalu ay bés bi?
Waaw, tabarfakal, fekkee rek am solo.
Diofior neexoon na ci njeextalu ay bés bi.
Taw na te ñu nga ca tool ya.
Ah, macha Allah, loolu am na solo, loolu am na solo.
Bëggoon naa yëgg Ndofane nag. Waaye dama faf rek jàdd Ndios moon.
Jàdd Ndios moon.
Jaar loolu seeseen.
Beneen yoon nga yegg, loolu du dara.
Benn, jërëjëf.
Acca, mu mel ni yegsi nañu nag ci li gën a fës ci bopp yéenekaay yi ñuy xëyandoo tey ji, bismillah.
Ma ngoog, fës na lool ci xëtu yéenekaay yi, bokk na ci njëgu carburant bi. Yéenekaay bi moo ñu ko yëggee ci jamono ji nguur gi jëmmal na ko ba nag borom kër yi ak jaaxle gu métte métti, rawatina borom woto yi. Yéenekaay bi gis ne super bi nga xamante ne daanaka mu ngi toll woon ci 990 francs, yokk nañ ci 70 francs. Yéenekaay bi ne bu dee gasoil bi 755 francs la doon jar, waaye nag 75 francs lañ ci toftal, doon lu jur daanaka jaaxle ci ñu bëree bëri. Gouvernement bi mu ngi ci wax xalaatam, jàpp ne yokkute gi ni mel sontu woon nañ ko 6 fan ci weeru décembre 2025. Njortoon nañ ne lu mu yàgg-yàgg daañu tàbbi ci yokkuteb njëgu carburant bi. Ousmane Sonko gis ne yow loolee jaaduwul. Njiital Assemblée nationale jàpp ne ñàkk yërmande moom la Diomaye ak gouvernement am wone ci askan wi. Bokk na ci Mansa Wali di économiste expert financier, mu ngi ci joxe xalaatam ci Walf Quotidien, gis ne bu yaboo ñu sentu yeneen produit yu yokk ak service. Malick Gakou bu Pastef gis ne pétrole geek jafe-jafe gam nu jural ci jamono ji. Ay cadre AFP am mbégte, am itamit lu leen jaaxal, ne bégguñu benn yoon ci ni nguur gi doxalee yokku carburant bi, ndax askan wi jotuñu ko na sentu, ñu ngi doon sentu leneen. Sud Quotidien desandek ñun ci yooyu la yokkute carburant. Yéen cabinet état mu ngi leeral li tax li ni mel ak li ko sabab, waaye nag ci jamono joo xamante ne ñu ngi leen di critiquer. Ousmane Sonko doonoon premier ministre, njiital Assemblée nationale, critiqué na sax njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak gouvernement gi mu fi teg, ne dañoo tële. Bokk na ci li sabab sax yokkute njëg yi doore ko ci wàllu carburant bi, te ku yaboo sentu yeneen ak yeneen. Yéene cabinet société civile ñoom àddu nañ ci, mu Ndiaye Cissé ak Mamadou Mbodj, xam le ne jot na nguur gi xoolaat dundam, wàññi ko, bokk na ci train de vie am na ko xoolaat te itamit yërëm askan wi. Ay cadre AFP xam le ne li ñu diggee woon ak nañu doxalee wute na lool, bu ñu sukkandikoo ci njiital AFP ay kàddoom ci Sud Quotidien. Yéen bi di Le Soleil ne yokkute essence beek essence super ak gasoil, état bi mu ngi itamit jagalaat subvention yi moom la jàppandil ci jamono ji. Yéen cabinet lu ëpp 1350 milliards yoo xamante ne mobilisé nañ ko fileek 3 at ngir mën a taxawu way jëfandiku yi. Mu ngi ci yéen bi di Le Soleil. Yéen bi di L'As am ci taxaw seetlu yokkute gi feeñ ci wàllu super ak gasoil. Yéen cabinet Diomaye ci jamono ji àddina ak yokkute njëg yeeg fu ñu toll ci jamono ji moo ko tënk, ba tax na ni prix yi demee ca bitim réew bokk na ci li jur njeexital ci koomu Sénégal. Mu ngi ci yéen bi di L'As. Yéen bi di Turbine desandek ñun ci googu lépp yokkute jëm ci wàllu carburant bi, xam le ne buñ ci yegsee tey warta bett kenn, ndax Ousmane Sonko premier ministre gawoon moo ko nasoon, te Bamba Cissé doonoon fi ministre de l'Intérieur ci gouvernement bu Ousmane Sonko jotoon na ko waxtaane ca ziara général bu Tivaouane. Xamaloon na askan wi ne askanu Sénégal ne bu yaboo ñu fagaru, xam ne yàgg-yàgg yokkute njëg yi daañ ci soobuwaat. Tey ji nag gouvernement bu Al Amin Lo moo ko jëmmal. Yéen kaa bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen kaa bi ne ci jamono joo xamante ne Ousmane Sonko mu ngi wax ak askan wi, yor yor gi xëy ko fësal, wax na ci Assemblée nationale ne Assemblée nationale salfañul benn yoon yoon ca la mu sasook règlement intérieur ca la ne fonds spéciaux yi lu mat a saytu la, ndax na muy demee daanaka jaadul. Bokk na ci wàllu carburant beek coowal suuf ak ni république bi war a bindoo ak saytu alalu réew meek moomeel gi. Ousmane Sonko tiim na ay dossiers yu tàng jëpp, wax na ci. Bokk na ci xamle ne njiitu réew mi ak gouvernement ak nguuram ci jamono ji dañoo yërëmatul askan wi. Wax na itamit fàttali ne Aminata Touré lu toll ci 2 milliards ak lu toftal moom la doon cëru ci Conseil économique, social et environnemental gamu jiite woon. Wax na itamit ci moomeelam moom Ousmane Sonko, ñaari wotoom ak benn këram ak payooram la am mooy moomeelam. Wax na itamit ci coowal suuf gi ne bombe sociale la, buñ ci gaawuta addu Wax na itamit ne Pastef ci jamono ji la ko yitteel mooy yaatal ak itamit fexe ba li nga xamante ne mooy réewum Sénégal ci yoonal ak jub-jubal ñu mun ko caa teg. Bokk na ci ne lépp nag élection yeeg électeurs yi ñoo mun a leeral lépp ci kanam. Bu ñu sukkandikoo ci njiital Pastef Ousmane Sonko mi xamle ne xàmmeetul njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen bi di Le Quotidien wutali Assemblée nationale lu jëm ci saytu gi war mu soxal fonds spéciaux yi di itamit caisse noire yooyu le. Yéen bi di ñu xamle premier ministre moom Al Amin Lo ak jina ca Conseil constitutionnel jébal na leen bataaxal ngir wane ne mbir yi doxee ci Assemblée nationale jaaduwul. Ba tax na Assemblée nationale googe bu ñu deful ndànk juróom-ñaari saaja ne ca Conseil constitutionnel dañ ci addu ndax fa la jëm tey moom Al Amin Lo. Yéen cabinet gouvernement beek la mu sàkku mooy fexe ba yoonal am ci fonds spéciaux yooyee. Niñ ko yoonalee ci wetu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, noonu lañ ko war a yoonalee ci Assemblée nationale ba kenn ku ne gindeeku ca la njiital Assemblée nationale am ci moomeel. Yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk. Yéen bi di L'évidence ne Macky Sall, secrétaire général bu Nations Unies, moom lay yootu ci jamono ji. Mu ngi ci dagaan bato askan wi ci jamono joo xamante ne am nañu ko dooleel di OSC, di organisation kuréel goo xam ne moo boot waa société civile bu Afrique. Mobilisé nañu ngir xàllal yoon njiitu réew ma woon di Macky Sall ngir mu am ndam ca Nations Unies. Yéen ki di Critique ne mu ngi ci campagne gu yaatoo yaatu ci jamono joo xamante ne ay organisation yu société civile yu Afrique manko nañu doon benn ngir dooleel Macky Sall. Gannaaw bu ñu rafetloo jéego yi nga xamante ne Macky Sall def na ko ci mim réew di Sénégal, def na ko itamit ci continent bu Afrique, rawatina crise bu Ukraine, béyoon na ci waar wu yaatu ci wàllub céréale bi ci atum 2022. Yéen cabinet ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne Macky Sall mu ngi koy jëmal ci àddina gi, ba tax na yeyoo na tey ñu war koo jiital ca Nations Unies bu ñu sukkandikoo ci yooyu de mbootaay te ëmb ay société civile yu Afrique. Yéen cabinet di Libération mu ñuy de xëyee lu doy waar, ñoo xam dañ leen a bett ñu doon sëy seen biir, ay góor jigéen lañu fale ca Kaolack. Yéen cabinet section de recherche bu Kaolack teg na ca loxo atu ñing toll ci 31 at, doon agent de santé ca Kasnack, ak Ibrahima Gueye toll ci 45 at, doon agent de santé ca poste de santé bu Kasnack, ba ci Babacar Sy 28 at la am, doon enseignant ca Kër Ayib, ak Omar Niass toll ci 20 at, doon décorateur d'événementiel, ak ñeneen ñoo xam ne jot nañ leen caa teg loxo. Ba tax na àllarba ci ñu jëm lañ leen fas yéene jébal juge bi. Atu ñing ci biir yéene kabi di Libération déggal na ne Babacar Sy moom faram la te yàgg nañu lool. Yéene cabinet fañ leen bette ne googee nag lañ fa fekk ci ay jumtukaay ak yeneen ak yeneen yoo xam dafa jëm ci wàllum sëy, neexuta faram fàcce. Tënk la woon ci xëtu yéene kaay yi, daañu ci dikkat incha Allah na mu gën a yaatoo elal.
Serigne Cheikh Ndiaye nag Serigne la bu Yàlla may lool ci wàllu ñaan Yàlla, muy wàllu listixaar, wàllu nopp, waaye tamit am na ay cangat yu baax lool moom Serigne bi. Am na tamit ndombo bu ñuy wax ndombo njere. Ku ne ndombo nag ne kaaraange, kaaraange amu ci morom. Waaye tamit feebar yi sonal askan wi, muy hémorroïde, ndoxum siti, ba ci néew kattan ci góor ñi ma ko sañ a wax. Loolee lépp nag dafa tënku ci wàllu cat. Cat moom amu ci morom, bu la aaree ba noppi dina la jox saafara su baax lool. Waaye tamit wàllu nopp moom dinaa ci insister, ndax Yàlla dimbali na ko ci lool. Moo xam ngay bëggante ak soxna, bëgg koo yeew mu nekk sa soxna, wala nga nekk ak jigéen seen dund xaw a jafe, bu la ko noobalee di ngeen déggante, seeni xalaat ak seeni bëgg-bëgg di dëppoo. Kon woo leen ko ci numéro bi moom Serigne Cheikh Ndiaye. Ni ngay def pour jot ko moo di 78 475 27 82. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.